Qu'est-ce qu'il faut faire? Nekk ci dëgg ni nit ñi ni leen di wax ne yaru leen, nekk leen ci dëgg, ña jiitu ci foofu la ñuy doxee. Su ko defee dëkk bi normal.
Paasan. Mais nguur mën na juum, mën nga wax sans saaga quand même.
Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent Yàlla, non gars yi déglu leen ma, yonent Yàlla Seydina Muhammad sallallahu alayhi sunu maam Baye Niass Cheikh al Islam moo nu xamal ne réew ka ne ca bopp ba na mu mel la réew may mel.
Merci. T'as une raison.
Dëgg la.
Lan moo indi jub jubal jubanti? Parce que li fi newoon dafa dëngoon. Waaw, la dëngoon ba waraloon saaga yi, tey su jubee saaga du am. Lii dëgg.
D'accord, léegi bàyyil ba non non bàyyi leen Pape Ousmane, da ngay daaneel très rapide parce qu'il faut que ñu génn ci sujet bi.
Waaw, léegi doo ma may ma wax la.
Lan nga bëggoon wax yow te nga ni paasan fekk si na la ci mu gaaw?
Dama ko bëggoon xamal ne ko même bu dee tooñ am na, ña doon saaga it mënoon naa ñàkk.
Bu paree nga ñëw. Saaga moo dul yoon.
Parce que saaga boobu ñun duñu xam nga ñun souvent duñuy natt sax conséquences yi après mu yegg ci benn niveau boo xam ne ñun ñëpp ñuy sentir ni waa mais lan moo tax mbil mbàcc rek saaga ndangam nit mer nit ki fekk na cause yi yëpp dafay delluwaat ci li Paasan doon wax sànq. Moo tax ma ne la et pourtant waroon na am jamono jooju ñoo xam mënoon nañ gàttoon ne du yoon bii moo koy faj, mën nañoo lijjanti suñuy mbir ba fiñ ci bëgg a yegg ñu yegg fa te duñu yegg ci saaga. La preuve mooy tey ñi jiite réew mi wax leen ma fan lañ saaga. Jël le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nañu génn, xëy na peut-être man rëcc na ma. Donc loolu laa bëgg wax nii am na ñoo xam te liñ bëgg faj nañ ko te jaaree nañ ko ci delloo leen ñoom liñ leen def. Te saaga boobu noonu ñuy def paasan yaa ngi koy wax du ci réseaux sociaux yi ba ci plateau yi am na fi impact bi si suñu doom yi suñu sët yi, loolu duñ ko xam tey xëy na et pourtant xëy na ñu ngi koy dund sax ci ñoom. Moo tax ma ne la du rek forcément yoon bi mooy dem nga ñu xoj la wala def na nangam nga ne benn rek nga am muy génne ko. Te nee naa la nañu remonter ba xam fan la tàmbalee.
D'accord.
Racine boobu bi ñu ko daggulee loolu moo bay bayal ba yegg si fii. Et pour man war nañoo mën a yegg ci dakkal ko
D'accord, acca acca.
Mën naa laaj benn question,
te bokk na ci loolu.
D'accord, d'accord.
mën naa laaj benn question bu ndaw bu ndaw, s'il vous plaît.
Non, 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 s'il vous plaît waaye.
Benn question ma laaj la, lan moo tax ñaari nit di jote?
Kenn day tooñ kenn.
That's it. Tooñ moo waral saaga. Léegi nan la ñuy def ba tooñ du am? Bu tegoo ci yoon saaga du am.
Mais am na ñuy saaga
D'accord naa yow de.
Léegi nag waa
ñoo xam ne ka ñuy saaga tooñuñu leen.
Tooñu ñu leen.
non, waa léegi ñiy saaga te wuy ma
Jërëjëf.
Dañoo benn intérêt moo tax ñu leen sa xaaral ma
ngoone.
Jërëjëf.
man li ma doon wax léegi muy Ahmed Suzanne Camara mi wax ay kàddu ñu bàyyi ko mu wax, bu ñu ko bàyyee keneen ak keneen dina wax te boobaa kenn du wax.
May leen ko mu wax s'il te plaît, damay tëj fii de.
Xam lu tax? Daf yàgg am, ñoom dañu yàgg toog. Moom Ahmed Suzanne Camara moomu waxoon na fi ci benn plateau nañu rey ñoom Sonko.
Dëgg la.
Léegi
Boobu état moo fi nekkoon, muy seen état moo taxoon mu am fit. Léegi fit gi mu amoon, état bi nekk fi dañ ne yoon dafa war a doxal te ñoom ñu daan am problème. Moom Ahmed Suzanne Camara mu xam ne ñu am problème pour gisanteeg président Macky Sall. Donc bu ñu saaga dañ leen a yónni pour ñu saaga ko. Tournée économique bi ñu daan def di ca dem, da daan taxaw naan photo ma ak président pour mën a am ay ñoñam lu mu leen wax ne leen photo naa ak président parce que daaw leen jël.
ah.
Léegi kooku tu te permets tey nga ñëwaat, état boobu dem na, am na leneen loo xam ne yow mi ngi waaj a am, peut-être nga yëg ko, nga ñëw toog di saaga ñu la ci bàyyi na ko
D'accord.
Waaw, kooku dafa tooñ, kooku dafa tooñ, dañ ko war a woo.
procureur woo. Kooku laay waxal,
Ki tooñ dañ ko war a woo.
Pourtant yéen li ngeen di wax, li ngeen di wax daanaka benn la te bu ngeen dégluwee di ngeen xam ni yéen ñett ñëpp li ngeen di wax benn la.
ki tooñ laa wax. Bu ñu dégloowee rek dinañ dégloonte.
Dëggantaan.
Léegi nag tey dañu am trois thématiques. Je vais te redonner ta casquette de journaliste, nga génn ci chronique yi du dëgg comme ça nga daal di ñëw bu nekk ñoom ñaar thématique bu nekk am nañ ci 5 minute.
Merci. Juróom
Waaw, tey nii laa ko defee Oscar des vacances chips cracks Tampico.
Surtout karaak
ak tollant.
Merci beaucoup.
waaw, dëgg la.
Ayca ñu daal di ñëwee ci déclaration de politique générale. Gis nañu ñi nga xamante ne groupe bi ñu taxawaloon ngir ñu mën a jooyanti le règlement intérieur noppi nañu ba daanaka ëllëg wala tey dinañu jébbal seen conclusion le président de l'Assemblée nationale.
Ouais.
Lan la ñu mën a wax? On peut dire tout ça pour ça wala c'est une bonne nouvelle, sant Yàlla ginnaaw bi nga xamante ne lañ ci doon yaakaar amu ci.
Ouais.
Ñu ñëw ci Ngoné ak Fassane.
Oui, Baye Assane, comme ni nga ko waxee, tout ça pour ça.
Maanaam
Coow li bëri na ndax day def déclaration de politique générale am, naka la koy defee règlement intérieur boo xamante ne am na yu ca manqué te loolu mu ngi tàmbale ci bi ñu supprimer poste de premier ministre. Coow li bëri, waaw duñ ko fi defee nee lay demee. Finalement déggoo am na, en tout cas ci li ñu fësalagum ba conclusion yaa ngi ca tableau Amadou Mame Diop ci bisu tey bi. Finalement dañ naan temps bi ñu jël yëpp ci coowaloo bi mënoon naa ñàkk xanaa.
Pape,
Jeex na.
dëgg daa neex ba nga xam ne lii waa APR Benno Bokk Yaakaar mujjee nii C'était si simple depuis le début. Def ko, wax du am, bruit du am, mais siisu moo baaxul, siisu maan siisu lànk lu Yàlla def dala da ngay sonn.
Est-ce que du dafa am lu mu ci jublu woon?
Non, sëñ bi, dañu nekk ci benn dëkk bu xaw a yéeme. Mais Yàlla dogal na saa yu ñu waxtaanee sérieusement et honnêtement rek juboo. Am na ay kilifa yu si dox.
Waaye.
Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Et ci àdduna bu jeexee jeex na. Mais saa yi palaat ba jeex ngay siisu di fëgg table bi, lii rek la. Règlement intérieur bi soppi leen, réadapté leen ko, réaménager leen ko, def ca la ca war a ne ma ñëw. Jarut kuloo, mais il fallait exister, il fallait se montrer, se débattre, taxaw fan la terre.
On annonce la couleur balaa bés ba.
Ma ne nañu finaliser. Kay def DPG, def DPG jàmm ak salaam. Le 31 juillet ñu wàcc assemblée bi ci jàmm ak salaam, nit ñi avancé.
Ah.
Voilà.
Déet, parce que li nga wax ni moom bëri na de.
Du 5 minutes nga ma jox.
Non, yeggagoo sax ci deux minutes yi.
Non, bëri na de.
Damay bañ mu gudd rek.
Non, li nga wax ni daa bëri de.
Est-ce que xam nga luy cinq?
Déclaration de politique générale. Mu jeex, ñu tas assemblée.
Pare ko de.
Déclaration de politique générale nga wax njombe yi ñu fi def yëpp, nit ñi taf seen gémmiñ. Bu ko defee 31 incha Allah nit ñi leen jërë ngeen jëf.
Ndax du waa APR loolu la ñuy daw, moo taxoon ñu indi fi coow lii pour gagner du temps.
May leen Di wut astuce.
Waaw.
Mais loolu du xel. Man su ma nekkoon ñoom, bu ma nekkoon si ñoom mu demee nii, da ngeen bëgg ñu changer règlement intérieur bi. Xulil wax dëgg Yàlla danaa neex ak yéen, def ko ni mu war a yembee, ne leen effectivement vous avez parfaitement raison. Mais APR ñoo mën a siisu. APR ñoom ba ñu faloo ba tey ba sànq, ñoom dañoo siisu, mënuñu nangul nit. Ka dee siisu nag la si nit mën da nga kaa ba le 31 incha Allah rabbi. Ñaata fan la ci des? Tey la lan?
Tey la 24.
24, 25, 26, 27, 29, 30.
Ngoone jëla compte bi.
Ñaata fan la ci des?
31.
6 jours.
Waaw.
Kon yow 6 jours ñu tàggoog ni incha Allah Yàlla ñu fekke te tal te Yàlla na nu jëkk.
Amee ñu otesu.
Wax ak dégg. Xam nga, j'ironise.
Oui.
Mais dans le fond, ce régime apériste nous a tellement fait mal que au-delà du respect humain qu'on leur doit, parce que ce sont des êtres humains, au-delà du respect de leur dignité sénégalaise et africaine, après amuma benn pas-pasay gisaat leen ñu toogaat fi di gérer, parce que dañoo yàq réew mi. Donc nañu doxal rek li ci war a rafet mu rafet rek, l'histoire retiendra.
Mu des kon ci Amadou Mame Diop, ñu fexe ba ñu jox suite ci travaux yi nga xamante ne feeñ na ak ci liñ déggoo. Waaw, comme Assane, ñu jógee fa tas Assemblée nationale bi, organiser yeneen élection.
Fulla day jaay Dakar, Ousmane Sonko daa am fulla. Fulla googu mu leen woon ak détermination mu leen woon moo tax ñu waxtaanee ko nii, ndax bu desoon ci ñoom kese dañ koy patam patamee, mu ñëw ñu def la ñuy def, te buñ koy def ñi ko ñëpp waxee ak ni nga.